Man loolu góor a ma ko wax, góor a ma naan, góor a ma ni jigéen boo gis muy jël Modou Fall di ko statut, xamal ni xuloo na ak jëkkër ji.
Miranda, góor naka lay statut ci problème mu am ñaari jabar, muy am problème, muy statut, muy am problème, parce que matul kilifa. Nañu waxante dëgg te dëgg des kilifa.
Parce que su fekkee yow mënoo gérer sa bopp, sa doom sax mun leen yor, amoo baat responsabilité, xamoo nu ñuy éduquer, da ngaa jeng naturellement mooy.
Waaye Dund loo xamante ne du yow, dund loo xamante ne nekkul lu naturel, pourquoi faire?
Nga di ko def.
Yaa ngi rey sa bopp waay nañ.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Psychologiquement damay naan su fekkee ne am na jigéen ñuy dundee loolu, normal ñu ci seen bopp, parce que déjà yow mi statut ngay viser kenn wala sa wujj wala leneen. Mais attends, am na yoo xam ne Mame Miranda, man damay naan on valorise trop des choses de détails yoo xam ne ni Sénégal.
Exactement bi de.
C'est incroyable. Nga jël góor di ko forcer, di ko forcer pour mu statut la. Mame Miranda, ci li ci gën a doy waar mooy li ngay séq ak sa li ngay fi ngay tëdd yaag sa borom kër par exemple, nga defar salal def. Mame Miranda, est-ce que soxla nga loolu pour les autres le
Il Dañuy wane fi ñuy tëdd, la dara bi ñu lal dinañ ko wane. Am na ñoo xam ne dinañ statut ba statut nuisette bi ñu war sol ba neexuloo ko ak seen borom kër, togg gi ñu togg balaa seen borom kër mu ne toq ci bëtam yi, balaa muy dugg ci làmmiñam bi di egg ci biiram bi, waa mbedd bi, waa koñ bi, waa ville bi, waa région bi, waa pays bi ak waa beneen pays ak beneen pays yëg nañ ko ba pare, xam nañ moom tey lan la war a.
Donc Mame Miranda, jigéen bi def loolu
Xam na bu reeree ba xam nañ bu reeree ba pare lan la war a deseero, xam nañ bu deseero ba pare lal ba muy tëdd ban façon dara lañ fay lal, xam nañ tey jii moom dafa fas yéene taxaw géem géem bi, lang-lang bi, bëri combat bi ba pare daan ko, daal di ñëw taxaw na bu xëyee suba daal di nekk defal ni leen voilà lii la ma sama jëkkër may ci suba, comme si ku doon jaay sa bopp. Dama Yàlla baal.
Mais loolu la, jaay sa bopp la, parce que Mame Miranda, li ngay defal sa jëkkër pour sa jëkkër la. Est-ce que t'as besoin que nga wax adduna bi yëpp li ngay defal sa jëkkër? Man des fois damay gis yenn yi, damay naan les gens, est-ce que ils se rendent compte sa fanaanukaay, sa nuisette bi nga xam ne moom ngay fanaanoog sa jëkkër, déjà balaa sa jëkkër di ko gis sax, ñeneen ñi dinañ ko gis ba pare.
Exactement.
Il faut ñu delluwaat suñu xel de, ñu delluwaat suñu xel bu baax a baax ñun jigéen ñi, parce que am na loo xam ne sa diggante ak sa borom kër la. Te gis nga Yàlla suñu borom ba mu defee quatre murs yi, suturaa tax mu def ko. Sinon mënoon nañu bàyyi ci mbedd yi ñu mel ni ay bàyyi ma du def lu ñu neex. Mais dafa jël quatre murs yi def ko, tëj buntu, wut buntu tëj ko, balaa kenn da ca am accès dina fëgg, même sa njaboot bi nga xam ne yaa leen sukk jóg. Donc je pense que ci milieu bu mel noonu ak lépp loo fay def amul pour àdduna bi gis ko.
Dëgg la.
Amul pour nga statut, lépp sutura la. Mais non, non, il faut qu'on se montre, il faut qu'on est là pour montrer que oui, xoolal kii borom. Te am na ñoo xam ne nag seen jëkkër duñ leen defal dara, ci seen poche lañ koy génne. Boo nekkee nag aawo wala
ñaareel naaru walay dëgg la.
Ñaareel bu mata di nga naan waa xoolal lim koy defal, te fekk defaluñ ko dara, ci poosam la koy dindi pour lan? Waaye dellu génn leen ci li ngeen ne waaye.
Waaw, mooy li ma doon wax sànq. Am na ku góor koo xam ne sax moom ci boppam mooy jël jabaram di koy snap tous les jours, te dërëmam duggul ci la muy snap.
Waaw, mais attendez, nañu delluwaat suñu xel. Léeg-léeg dara jaru ko, dara dara jaru ko.
Merci beaucoup, merci beaucoup Amina, am na solo, kaddu yi rafet na, macha Allah, am na solo. Sono ñëwal benn góor.
Mame Miranda, ziar naa la, di ziar ni si live bi.
Delloo ziar Sono, delloo ziar.
Waxtaan bi am na solo. Mais ñaari côté yëpp laay
Eh Amina, joxuma solution bi de. Amina, joxuma solution bi de. Sono, léegi question bi may ku posé rek ku pare mooy nga statut mu indi problème, nga ñàkk statut mu indi problème, la mooy solution bi?
Ok, léegi foofu man Mame Miranda, lu ma si expliqué mooy avant tout yow góor bi prêt pour yor soxna.
Statut mu indi problème, nga ñàkk statut mu indi problème, la mooy solution bi?
Ci kan? Ci ku góor ki wala ku jigéen ki? Man je sais pas.
Ñoom ñaar yépp. Déggoo, ku góor ki nga xamante ni dafa téye téléphone am, bu statut dafay indi problème, bu ñàkkee statut aussi dafay indi problème. Léegi lan mooy solution bi?
Man ku góor ki nga xam ne bu statut mu indi problème, bu ñàkk statut mu indi problème. Gis nga, góor da nga war a mat, dafa am mat goo xam ne war nga ko am ba sa
Mais yaa ngi ci kaw wala kañ nga wàccaat? Yow yaa ngi woon ci kaw di continue. Amina, waxal.
May naan gis nga Mame Miranda, góor mooy kilifa kër, góor mooy kilifa kër. Boo demee yow ba sa téléphone boo ci statut mu am problème, donc yow war ngaa xoolaat sa bopp. Ku góor ki laa ne war naa xoolaat boppam bu baax.
Yow muy ko jigéen ki, boo demee nga attends, Mame Miranda, góor naka lay statut ci problème mu am ñaari jabar, muy am problème, muy statut, muy am problème? Parce que matul kilifa. Nañu waxante dëgg te dëgg des, kilifteefam dafa des.
D'accord.
Man loolu rek laa ko gisee.
D'accord, kon donc na yokk kilifteem. Merci beaucoup, Amina. Waa, ñëwal sa
foofu. Statut mun na indi problème. Ñàkk statut mun na indi problème. C'est une chose. Mooy gis nga nit ki soo paree pour nekk ak moom, war nga xam kii ban façon nit la. Parce que jigéen ak dañ lay bombarder appel yoo xam ne même booy nelaw sax bëgg nañ xam ni ngay nelaw, yenn ñaata heure ngay nelaw ak nooy. Yàlla moo bindee noonu nit ñi. Léegi yow ki la Yàlla booleel tey ngay sëy ak moom, nga bàyyi ay moromam, mu bàyyi sa morom, nga takk ko, war nga mun a xam si moom ndax su ma estatee dina ko neex, wala su ma estatee du ko neex, ndax su ma estatee dina ko gaañ wala du ko gaañ avant tout. Parce que ki bàyyi yaayam, bàyyi papaam, ñëw sa kër, ñëwul sa kër parce que dangaa mën na ñëw sa kër ndax dalaa bëgg, mën na ñëw sa kër pour ngeen partager dund, mais bu dee lekk ak naan am na kër yaayam ak papaam. Alors bu ñëwee sa kër yow, am na loo xamante ne ni ku ne dafa am loo xam ne da nga koy bañ, parce que nit ñi ni ñu bëggee moo wute. Ñii dañuy fiir, ñii bu ñu la bëggee dañ lay bombarder appel yoo xam ne doo comprendre, ñii dañ lay lijjët, ñoo xam ne bu ñu la bëggee duñu la sax lijjët, da ngay dute ba xam bëgg nañu wala bëgguñu ma. Mais nan nga amee ki nga xamante ne tey dafa xër bëgg la toll si yow fenn pare, nga gis ne statut bi ngay dugal mi ngi koy gaañ, nga continuer ko, man góor laa, foog teg. Non si, parce que ñaari nit bu ñuy ànd, ku si nekk da ngay sóor sa moroom.
Ci lu wér.
Maanaam yow bul gaañ, mais yow buñ la gaañ. Ok, léegi am nga ñaari jabar. Léegi nag problème bi foofu mooy ban góor moo war a am ñaari jabar avant tout?
Avant tout, lu am solo.
Du xaalis, du problème moyen, du problème waree ba lu mën a xew ak kattan lépp, ban góor moo am capacité am ñaari jabar, nan nga war a taxawee? Parce que su fekkee yow mënoo gérer sa bopp, sa doom sax mun leen yor, amoo baat responsabilité, xamoo nu ñuy éduquer, da ngaa jeng naturellement, mooy indi nga esthétique kii doo esthétique. Mais attends, da ngay takk aawo, moo xam da nga doon souffrir, moo xam amoo tey, kooku muñal ba am, nga takk beneen xale ba am 18 ans di ko esthétique te mu toog esthétique day siisu. Et puis du respect. Parce que bi ngay takk kii talawoon esthétique, yaa ngi yor téléphone Motorola boo xamante ne amul sax WhatsApp. Si non, si situation changé na, si lépp mi ngi dox. Ok, moom lépp li nga xamante ne da koy gaañ, moytul ko ko, wala nga waxtaan seeg moom. Ñenn ñi nag dañoo foo bi mooy am na góor ñi esthétique pour wut beneen jigéen. Am na pour muy clair.
Ah, bu dee xaritam la nag.
Ma ne xarit góor ak jigéen amul.
Ah, mais xaritam boobu yow sono sa lépp mën na bañ a mat. Xaritam boobu noonu di anniversaire, mu ne ah, sama xarit bi day anniversaire, def ko esthétique, waxal ko ay baax baaxam, loolu koy dara
Man laa man sono, man soo amee baax baax bi ngay wax, wax ko si man, wax ko say frère, amul xarit. Man pour mu ko def jigéen, man mooy raisonné laa lay wax quoi man.
Yow nga mën a jël jigéen estati ko, buñ la waxee nga ne sama
jigéen. Man nag du ma la nëbb de, peut-être samay wax, mais am naa respect si côté boobu quoi, parce que imagine quoi, xamoon nit ki ban tolluwaay la am si yow, ban façon de la nga jël benn nit mu nga jël xale boobu noonu esthétique ko. Léegi yow gis-gis bi nga ciy gis, est-ce que moom noonu la gisee? Tey nga wax esthétique sori na, mais ku Yàlla bindul ñëpp ñaari jabar wala waree ba Yàlla def nañu si ñoom am na différence yoo xam ne yow xam nga ko, yow ko góor ki, mais bu ko manifesté wu du tee li nga warloo kii def ko, li nga warloo ko def ko. Mais d'accord ma ay góoru mbootu waaye est xaw ma mbootu waaye xaw ma esthétique kii tagg kii, mais kii nag du nit. Mais bàyyi ko mu def kër yaayam kon. Ba pare am na beneen thème bu war a ñëw de, Mame Birame, dama la koy ñaan, ñi ngi jëm si koor, waxal si suukaru koor gi, waxal si suukaru koor yi.
Dinañ ci wax.
Ok, wasalaam sama gars yi, bëgg naa si di leen bëggee, maa ngi wàcc. Ok.
Di la bëggee bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, kontaan nañ si yow vraiment, sa kàddu yi am na solo, wax yi rafet na. Te aussi tamit il faut savoir que Comme li ñuy wax rek, xam nga jigéen mën naa am xaritam, ah, ma waxati comme ko man moom ay.
Parce que tu me montres le dos comme ça. Parce que tu m'as déjà montré là où tu es en fait. Tu m'as déjà
Tëj naa ko, tëj naa ko, ñeneen continuer. Tu vois, kii waxal, kii waxal.
Man may jël parole wala?
Kii Fatoucha.
Ah, Fatoucha, ok, xaaral ma tëj.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ma Miranda, mon bébé, comment tu vas? Nuyu naa leen ñëpp.
Comment ça va? Yaa ngi am jàmm? Namm naa la.
Ça va, alhamdulilah. Bi ne yéen ñëpp nuyu naa leen, Amina. Franchement parler, man de damaa reetaan ci suuf, damaa reetaan ba sonn quoi.
Waaw, tey de statut la ñuy waxtaanee moom.
Bah oui, c'est actualité là parce que mi ngi commencé indi des problèmes au Sénégal hein. Je sais pas si vous vous rendez compte, mais ñun moom xawma lan la lu ñëw tam dañuy yóbbu rek application bi dem bay féewale ay nit nag moom, wax dëgg fa Yàlla. Ah, man da jaaxle naa.
Parce que léegi waa statut yi dafa nekk benn endroit bu nga xamante ni c'est là où on solde les comptes plus souvent.
Waaw, di def defante beeg lépp ngi ci, ah, même des choses yoo xamante ni même bu nekkul ci jëkkër ak jabar sax.
Góor yi lan la ñuy wax? Góor yi, man loolu góor a ma ko wax. Góor a ma naan, góor a ma ni jigéen boo gis muy jël Modou Fall di ko statut, xamal ni xuloo na ak jëkkër ji wala mi ngi gaaruwaale.
Man tamit nag benn instant man xawma lan la, mais.
Loolu góor a ma ko wax de, góor bu yor.
Non, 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 il a raison, il a raison, parce que ñoom.
Moo jàkkaarloo ko ni ma maam. Góor boo gis, jigéen boo gis mu jël Modou Fall mii nii.
Je le jure, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai, parce que dañoo jël oustaz boobu def ko comme arme en fait, parce que moom li jigéen ñi di bëgg a dégg lay wax en fait, ah.
Ci laa doog a commencé dem di ko déglu ay quatre cinq vidéos pour xool xam li ma wax.
Tu vois, oustaz defante la aussi, donc à chaque fois loolu lay wax, day wax des choses yoo xamante ni franchement parler, yow tu te rends compte sax ba xam diine lii la wax. Donc est-ce que diine lii la wax? Yow tu te poses des questions. Mais daal, en tout cas daal, man fait que sama góor di ma statut ou bien mu statut kee, non, loolu temps il faudra que ñu am benn esprit de dépassement en fait, parce que man sama jëkkër bu fekkee ba may takk Motorola la yor, maa ngi moom Motorola ba iPhone, mu statut beneen jigéen, mais après loolu noonu affecté ma, même bu fekkee war na maa metti sax, mais wax dëgg fa.
Allo, xaaral ma changé la ak Amina. Amina yëpp naa ko ci kër gi la bokk.
Voilà, même bu fekkee war na maa metti sax, mais bu mu la bouleversé moom instant bi loolu la visé, loolu moom moo xool loolu ba def ko. C'est parce que daf la bëgg utiliser en fait. Man nit ñi utiliser moom dafa maa naqari daal. Ba pare ñun buñ ñu utiliser, ñun dañuy topp ci engouement bi rek, ànd ak engouement bi nag di dem nag mel ni ku wér.
Ah, doy na waar.
Ah, yow kii takk na kii ñaareel, ah, gis na ni ah lu bees nag, ah, lu bees dafa bees.
Bees dafa neex.
Ah, dafa bees.
Xanaa moom booy doog a defar beñe nii, bu beesee nii.
Waaw.
Bu xoyom xoyom.
Day neex.
Day neex.
Day neex, day neex.
Fanaanalee ba suba dina neex, mais goût bi du doon
Non, dafa bees. Il faudra que ñun ñu génn si jeu yooyu. Xoolal, dafa bees, mu beesal bëtam et tout, xam nga, mu commencé def des choses yoo xamante ni yoo xamee woo ko woon affaire yooyu, ba pare mu bëgg la yóbbu ci ces genre de choses là quoi. Yow après nga si mer di ci sonn. Eh non, je xanaa la lay def sañ si xeeñ lu neex.
Les hommes d'aujourd'hui, c'est des consommateurs.
dem liggéey Xoolal, sañ si xeeñ lu neex, dem liggéey, être indépendant, di jël sama xaalis di ci dund lu neex. Mais pourquoi keneen di la yàqal sa life, di la yàqal sa vie, alors que nga marié wala nga ñàkk a marié moo ci yem? Même boo marié aussi, tu as autant de responsabilités que l'homme. Nga dem liggéey sa liggéey, ah, xoolal, di vivre sa vie, dem sa resto, dund sa dund. Yow lan la? Ma bind sama best life. Pourquoi may jël sama life yëpp di ko acharné wu pour vie wu jàmbur boo xamante moom mi ngi vie yam, man may dund lu métti? Non, arrêtons ça.
Soyons vigilants, soyons des personnes yoo xamante ni au moins am nañ benn esprit de dépassement. Moom foofu la xelam toll, na def lu ko neex.
Mohamed nee na ñu bloqué ko suñu live neen dafa sonn suñu.
Fatou, dagguma la Fatou, dagguma la.
Fatou
Fatou, dagguma la de, maa ngi leen di nuyu.
Yaa foo.
Non, non, je le jure, parce que xam nga la moo tax. man man mii di wax ak yow Binet, si laa la bindal ci suuf ne la man ay affaire wujje man bugguma ko, bu ma bugg, bugguma wujj, bu ma wujj bëgg.
Yow ak sa digganteeg Yàlla. Ñëwal ci loolu.
Yaa ngi dégg, man lii laa la wax sànq, dama ne la bu ma
Maaleykum salaam. Nuyoo du farata, fay nuyooy farata la, fay nañ la.
Xaaral tuuti rek, faa bi ci suuf laa wax de, xaaral tuuti.
Ah, ah, billaay fay nañ la.
xaaral Fatou bi ci kaw pare.
Sa micro.
Fay nañ la faa as.
Fay nañ la.
Xaaral tuuti kii pare dégg.
Voilà, moo man ma ne la sànq ci suuf laa la bindal bu ma bëgg, bugguma wujj, bu ma wujj bëgg.
Waaw.
Parce que damaa am fu, xam nga la moo tax damaa am fu ma teg loolu. Man am na yoo xamante ni man comme ça, tu m'as choisi parce que tu m'as aimé, tu m'as marié, nga bëgg ma, ñu bëgg ma. Man am na yoo xamante ne boo ko xasee ba dugal ci góor di ma ko mettre, di ma ko bëgg di jouer, ah, je déjoue ton jeu, hein. La vie continue. Man xaw ma ay naan damay dund parce que kii daf ma def nii, dama nangam. Eh Binet, je te jure, man kay ma wax la fii ku fi, waaye ku fi nu mu tudd, nu mu koy waxee sax, boo ragalee xaw ma nan laa ba ma xaw ma nu mu ko nuñ ko waxee noonu, mais man ay ragal fii, ay ragal amu fi. Ah, les filles, soyez indépendants, liggéey seen liggéey de. Bu seen boo leen toppee genre góor mu leen di manipuler à bout de champ, def lu ko neex, ngeen teg fii di jooy di yuuxu di man. Eh, je suis pas ça dans ces choses là de. Danga may bëgg ñu ànd, ñu ànd, nga teg ma place. Boo ma ko tegul, ma teg la fi ne dégg dem xooli leneen. C'est quoi le problème? Man j'ai pas le temps à prendre en cause. Yow ngay dund sa dund, sa best life, et man may dund sama life bu métti.
Mais
Pourquoi faire? Non, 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 dund loo fekkee, boo deewee yaay perte. C'est quoi le problème? Dund loo fekkee dans cette vie là.
Vraiment wax nga dëgg. Gars yi moom esprit de dépassement bii rek dina neex.
Dans cette vie là.
Mais lu metti la, lu metti la wax dëgg Yàlla.
Gis nga, ma ne la. Lu metti la, mais il faudra ngay jël say responsabilité.
Merci beaucoup. Loolu mooy problème mu jigéen. Merci beaucoup.
Maintenant là, il faudra que ngay jël say responsabilités yi, ñu bañ laa yóbbu ci yu ñàkk fayda. Dem leen ngeen xoolal, ñu xool lu ñu mën a nekkee indépendant, dem liggéey sa liggéey. Boo amee sa liggéey doo am taay ay statut quoi. Mais pour lan may à bout de champ ñu may xëcc, jël benn corde dem takk ko sama baat bi di ma diri à bout de champ? Pourquoi? Ay yow ngay dund sa dund, man may dund lu métti. Pourquoi? La femme est belle, la femme est une mère, la femme est tout, la femme est le miroir de la vie. Il faudra que yow mi femme nga xool li nga xamante ni moo lay rendre heureux, nga di ko def. Waaye dund loo xamante ne du yow, dund loo xamante ne nekkul lu naturel, pourquoi faire?
Nga di ko def.
Yaa ngi rey sa bopp. Waay nañ arrêté loolu. Waaye xoolal ma ne eh boo esatee sa kii ma xoolal, man d'habitude sama bopp laay esati, dama esati def sama danse, def sa man dama bëgg sama bopp. Je m'aime en fait. Lan la respirer la vie et arrêter de chaque jour vous délaisser par ay homme, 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 homme ba kañ? Te man may wax ak yow, eh yéen ñi si laay, man mi di wax ak yéen dama marié. Ah, attention, damay wax dama ko gëm, na leer.
Dëgg dëgg, bëgg naa la Fatou Cha, dëgg.
Nay leer, nay leer.
Dama laa bëgg. Très bien, très bien.